Yi ak Serigne Saliou Ndiaye.
Li gën a fës ci xibaar yi, ni ko ñu ko waxe woon, daara jii di IAM teqalikoo na ak capitaine Omar Touré. Bu nu sukkandikoo ci moom capitaine Touré, dañoo daara ji dañoo jot ay xoqatal yu bawoo ci nguur, tax ñu dakkal pas gi doxoon seen diggante ak moom. Mbirum jëfandikoo yëfi jàmbur te boole woon rabkat bii di Biril ak njiital semb yu TFM Buuba Nduur, xam nañu fi mbir mu mujjee. Bu nu sukkandikoo ci Le Soleil, rakki buuru mbalax mi daan nañu ko 3 weer yu mu dul tëdd, alamaan ko 10 tam ndereet yi mu war a jox rabkat bi. Aji Sarr ak Ndey Xadi Njaay woolu woon nañu leen démb ngir ñu amaluk janoo ak attekat bi. Ndaw sii di Gabriel Kane tey xeex ngir àq jigéen ñi, moom dal na ci kaw Ousmane Sonko ba xalam sedd. Yii ak yeneen mooy doon tënkum xibaar yi. Bi ngeen taaxeeloo nes gis ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Xaadim Bamba Daar mooy féete ci xarala gi.
Yii na ngi ànd ak Khelcom Matin, di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg, taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi fii ci saabal tomb com, di jaajëfal ñu ñuy teewlu ñëpp ci waxtu yi. Ni ki ñu ko waxe woon, daara jii di IAM dakkal na pas gi doxoon ci digganteem ak capitaine Omar Touré. Bu nu sukkandikoo ci moom capitaine Touré nag, daara ji nguur a ko ërtal tax ba mu dellu ginnaaw. Kàddu yi la fesal ci xëtu Facebook am, Serigne Bara Gueye moo nu koy jottali.
Di ay kàddu yu mu fesal ci xatu Facebook am, moom capitaine Touré di xam ne yéen mbokki réew mi, ci suba pekkub IAM dama woo ngir xamal ma ne dañoo bëgg a dog pas gi doxoon sunu diggante, ndax ay biir yooyu di ngeen ma may ma nëbb ko ngir jox cër daara ju mag jooju. Maa ngi yeesalaat sama cant Amadou Bundung Moustapha Mamba Guirassy ak ci paagoog IAM ci seen kóoluteef. Faaw ñépp nangu ne ñoom jéem nañu. Ërtal gi ñuy def ci kaw IAM day wane rekk jikkoy aji politiku saa Afrique yi xeex ay ma réew. Ana démocratie, ana péexte ci lii lépp? Di ay laaj yu mu samp. Màgg jot na, mbéeféer amatu fi, diggante naataangay ma réew la, te réew mi nun ñépp a ko bokk. Saa su dee fi jiite réew mu moom boppam, waree fu la xeex say ma réew, dees leen a war a taxaw teg ci di leen aar, moo xam langue politique wala diine ju ñu mën a bokk. Yaakaar naa nag dinaa dellu sama dëkk ca Kolda, jënd samay nag, nekk ci mbay mi. Foofu sax maa ngi laaj mbaa duñ ma fa fekk nangu suuf si ak jur gi, wala sax ñu tere asamaan si mu taw. Yàlla ku màgg la. Jërëjëf. Di kàddu yi capitaine Touré fésal ci xatu Facebook am. Olof Njaay nee na yàlla bu rëddee nga far, mu rëddaat nga far, balay rëddaat yow lay far door a rëdd.
Jërëjëf Serigne Bara. Nu wax ci leneen mbir mu jëm ci faatuk Astu Soxna. Tënkub saytu gi wane na ne faatu gee ngi mi ngi tukkee ci ëmb bi, waaye lees mënoon a moytu la. Nañu di teewlu soxna Nogay Jeng.
Jëwriñu wérgu yaram gi àdduna ci mbirum Astu Soxna mi faatu woon ca ba muy matu ca raglu Amadou Sakhir Mbaye bu Louga. Abdoulaye Diouf Sarr mi janook taskati xibaar yi xamle na ne tënkub caytu gi wane na ni faatu gi ëmb bee ko waral, waaye lu la mënoon a ñàkk la. Bu dee lu ñeer raglub la Dantec ak taaxam ya xaree fu ne ni muy feese ak i jar ak barabu cëtëng bu méngoowul, moom jëwriñ ji xamle na li mu fa yéene mooy tabaxaat ko. Ñu fàttali rekk ne docteur Amadou Gueye mi doonoon jiital raglub Amadou Sakhir Mbaye bu Louga dàq nañ ko, wuutal ko ak Mohamed Abdoulaye Dieye. Tiñkat ba ak fajkat ya fa newoon bisub faatu gi dakkal nañu seen ak liggéey. Ci kàddu gi na koy jeng saaba.
Jaajëf soxna Nogay Jeng. Nu wax ci mbirum yoon. Rabkat bii di Biril daan na Buuba Nduur 3 weeri kaso yu mu dul tëdd, teg ci alamaan ko ay koppar. Ci pàttali nag li leen boole woon di mbirum jëfandikoo moomeelu jàmbur. Nañ ciy teewlu Fatima Sahra Fall.
Mbiru àq jëfandikoo moomeelu jàmbur boole rappeur bii di Bril ak njiital Zembi TFM Bouba Ndour am na jeexital. Bu nu sukkandikoo ci Soleil te Seneweb jëlaat ko, rakk Youssou Ndour ji daan nañu ko 3 weer yu mu dul tëdd ak ndàmpaay lu toll ci benn tamdaret, ndax wane nañu ne moo sàcc moomeelu jàmbur jëmale ko ci rappeur bii di Jibril Mbaye Fall, ñu gën koo xam ci Bril. Niki moom ak TFM war nañoo fay Bril mi laajoon 20 tamdareet ci sunu xaalis, mu toll ci 10 tamdareet ngir ndàmpaay. Waaye lijjantik Nestlé Sénégal ak Nantrans Nestlé mi doon laaj 40 tamdareet ngir tudd gu ëpp, teggil nañu ko ko. Ci pàttali, bindkat bi da ko jiiñoon jëfandikoo lenn ci woyam wii di Sama Bëgg-bëgg ci ndorteelu théâtre bu ñuy teg ci TFM ak ci seen ëtt yépp, dale ko ci 14 ci weeru avril ci atum 2021 ba léegi.
Jaajëf Fatima Sahra Fall. Aji Sarr woolu woon nañ ko alxames ji ci ëtt attekaay bu Ndakaaru ci coow li doxoon ci diggam ak Ousmane Sonko mi mu jure woon ngir siif. Ndaw si di Gabriel Kane ñëw na fa dooleel dàmpkat bi joteem ak Ousmane Sonko njiital Pastef. Yëkkati na fa ay kàddu, nu teewlu ko.
Gàcce bu dee am, du Adji Sarr mooy am gàcce, dégg nga de.
Papa ma ko indi mu ñëw wuyu si.
Papam la àndal.
Papam ak ay mbokkam ñu ñëw wuyu si. Fii bu ñu kenn sonal, kilifa yi ñoo fi nekk di def ci dëkk bi kenn xamul ba pare bëgg ñoo sonal. Dégg nga, xal Adji Sarr lu mu mënti def 20 ans la am, góor a ko fekk foofu, jigéen ut ko foofu, ñuy def li ñuy def, bu ñu kenn rey. Waaw, Adji Sarr amul di nëbbatu, na dem wuyu ji ñu atte leen lu ko yoon may mu jël. Waaw, ay jigéen na ñëw jàppale ko, te kuy jigéen nga ñëw jàppale ko, sama yoon newu ci nag, ñoo ko jàppale tey, ñoo ko jàppale suba. Du Adji Sarr moo tooñ, du Adji Sarr moo moralement fauté. Dégg nga de, dañuy nekk ci dëkk bi bëgg a jiite nit ñi di def naka su dul noonu suba ak ngoon guddeeg bëccëg, ba pare bëgg a jël xale bi teg ko ci kawam. Dégg nga de, kilifa gu yor ñaari jabar jiite sa kër bëgg a jiite réew mi, nga ne yow na nga génn xaaju guddi di wër xale bu ndaw bi ci biir réew mi, ba pare nga ne kenn wax ci réew mi, nañu noot ñëpp ne rek kenn wax, ñooy wax ba Samba di ca Demba ba fu mu yem neex.
D'accord, mais audio yi fuité noo ko gisee?
Mais audio yi fuité, nañu génne ñëpp audio yi, dañoo yor ay audio, nañu génne lépp.
Mais am na yu jot a génn.
Ne nañu génne lépp. Complot dina am, nañu ñëw biir palais de justice ñu jàkkaarloo, bu ñu yoree seeni caméra ñu indi suñu caméra. Beneen yoon sax sabar lañ fiy tëgg, policier bu leen ñu ko tere de, sabar lañ fiy tëgg di ko defanteeg ñoom.
Mais yow da nga téye woon léegi policier téye nañ la.
Ñu sabar ko fi ba mu saf sàpp, kenn moomuñu. Un an ñu fatt nit ñi, kenn wax, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu dal sa kaw, pour lan? Ñoom ñoo moom nit ñi. Ñoo tey.
Madame Kodas, Madame Kodas, s'il vous plaît, madame, s'il vous plaît.
neexee ngeen def lu leen neex. Man maa ñibbi sax.
Rappelé ñu tur bi.
Mën nga ñëwee nii, mën nga ñëwee nii.
Rappelé ñu tur bi.
Jàll.
Ñoo tey mën nañ taal ñu tëj ñàkk jom ba bëgg a dee.
Xibaar yu wér te wolofe.
Bàyyig Mouhamed Djibril Wade ma féete woon ca bokk moomeel bu PDS, ki fi nekkoon njiitum réew di Abdoulaye Wade moom di kii lii jar baatam bi def am mer la ci àndal. Dañu ciy teewlu soxna Nogay Bey.
Bàyyig Mouhamed Djibril Wade ma féete ca bokk moomeel bu PDS bu Biscuiterie fekk waa APR ñaawlu na ko lool. Bàyyig farak bokk moomeelu Biscuiterie bi ñu faloon ci limka Grande Coalition Wallu Sénégal ci jongante gox-goxaanu 23 janvier atum 2022 ca APR. Doon na ak tayle dëgg ak tas yaakaar ci fere yi way jàppale ñi ak ñi ànd ak PDS ak seeni way lëkkaloo ñi nga xam ne mënoon nañu leen a tànn, waaye ñoom ñu tànnoon Mouhamed Djibril Wade. Gile wax waxeet gu bawoo ci fara Biscuiterie bi dafa jégg dayob ñaaw ci dogalam bii. Des na laaj biri jukkoy way politique ñi nga xam ne tabb nañu leen te duñu faale li nga xam ne mooy bëgg-bëgg ñi leen fal, dañu leen di delloo seen demantool wutal di seen njariñu bopp. Dirigeant libéral yu Biscuiterie yi dut baaraam rax ci dolli ne way jàppale PDS yu Biscuiterie ak ñi ànd ak ñoom ñoo ngi woo képp ko yaa ngi tënku ci pas-pas ak jikko yi seen njiit lu am fullali di maître Abdoulaye Wade ngir àndandoo bennoo ngir jàmmaarloo ak pakastal yi ne ci bayaan yi ngir waajal jongante jàmbur yi ñu dëgmal 31 sulet atum 2022 di li réew mi xamle.
Jaajëf soxna Nogay Bey. Kon loolu moo ndar képpe xaaj bi njëkk bi. Ñaareelu xaaji xibaar yi benn ponk rekk lay doon, mu di seen wëpp wi dina xel yi xel yi. Xaadim Bamba Daaro nga may nu xalam. Jërëjëf Xaadim Bamba Daaro. Kon seen wëpp wii dina xel yi xel yi ñu di ci ànd ak Serigne Modou Niang saa su ne. Serigne Modou Niang, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ma la nuyoo di la siyaar di la dalal jàmm bu baax, ana tey lan ngi indil waa Saabal?
Jërëjëf Serigne Saliou Ndiaye, maa ngi lay fayum nuyoo, waaye di la jaajëfal ci dalal gi ak ci aajoor xibaar yu leer yi, waaye di nuyu mboolem waa Saabal yëpp ak ñiy bàyyi xel seen xibaar Saabal yi ak seen wëpp wii di naxeli xel yi. Serigne Saliou Ndiaye ñëw ci waa fi bàyyi woon muy lan mooy diiñ ak diñe ak dignité. Diiñ nag am na ñaar ci wolof, nit ki kii wal bu ko neexee day diiñ, waaye ki segal tamit day diiñ, waaye diiñ nag ci sum bu njëkk ba lañ koy def. Diiñ tamit nit dina diiñ ci lim nekk, nit ki mbootaay gi di jàng wolof, ñi fi nekk di jàng jàngale dañoo diiñ ci li ñuy def. Bu dee diñe mooy ñàkk añ, ki nga xam ne añut dañ naan daa diñe, waaye bu dee ca reer fande lañ koy wax. Kon ñàkk añ mooy diñe. Dignité mooy nit ku xam boppam rek, gëm boppam, muy tolloo li tubaab di wax personnalité. Nit ku am personnalité mooy nit ku am dignité. Waat yooyu Baye Cheikh Daaru, soxna May Diop, soxna Moom Diop Saabal ak Cheikh Habibou tekki nañ leen, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax ci topp gi. Kon ñëw seen waat tey muy lan mooy dibbët ak nàkku boy, nàkku boy ak dibbët. Ak ci boog gaañi na xeli xeli.
Ay ca kon gaañi mi ngoog na xel yi xel, Serigne Modou Niang lañu ci àndaloon di ko jaajal bu baax. Loolu moo buural xibaar yi. Cant ak ngërëm ñeel na ko doon teewlu, di jaajëfal bar gi jàppoon ci liggéey ba mu yem. Soxna Nogoy Dieng moo fare woon ci lotaabe gi, Xaadim Bamba daara ci xarale gi.
Mën ngeen wéy di ñu topp ci lënd gi ak ci mbaali jokko yi ñetti wax saabal tomb com. Di jaajëfal suñu naataangoo yi nekk fële ci Daaru Muxti FM ak fële ca Jàmbo FM, Jàmmooy FM ak Keppaango WhatsApp, Canal Info, Mouhalim Info, Darmanko TV, Bambey TV. Jërë ngeen jëf, yàlla na jàmm sax dàkk. Jàmm nag des koy suuxat. Ay ca kon nu yendu jàmm.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey.